Nuyu nañ leen bu baax, di leen ziar, yéen ñi safoo Dakar Buzz TV. Tey nag ñu ngi fii toog ak ki nga xamante ne champion la di Mbaye, moo war a jàmmaarloo ak Pawlish Mbaye le 26 incha Allah fële ca Gambie. Ñu seet si woon ko rek, xool naka la dundee combat bi ak yenn préparatif li mu waajal Pawlish. Ñu bàyyi ko mu nuyoog ami internet Dakar Buzz.
Salaamaaleykum, waaw mbokk Dakar Buzz, nuyu naa leen bu baax a baax a baax. Yéen nga xam ni yéenay ñëw, rafetlu naa seen ñëw bu baax a baax. Nga xamante ne combat bi man dama ko jël en sérieux, parce que combat revanche la war a doon ci man, parce que ñàkkul nag ñu lu waaye gàtt xel gàtt xel xam ni Mbaye Pawlish defoon na ko fi lu méttee méttee métti.
Mooy dóor yim la dooroon deeti.
Yooyu sama yaay da koo jooy, suñu papa, sama papa jooy ko, ak sama mbokk Baay Faal yi nekk Thiès ak Dakar, samay fan ñëpp a ma mere ndax dóor yi mu dóor. Sama yaay fan yee paas daf ma doon woo ne ma lu tax ngay kii jooy? Ma ne ko yaay, il faut ma jooy parce que Pawlish, xam nga est-ce que ñaata xamal ñaata cours la ma dóor? Mu ne ma non non, ma compter ko coup yi, ne ko 12 coups la ak benn micro boo xamante ne micro boobu moo tojoon sama jëbi. Waaw, looloo may jooy ba pare sama.
Li nga ko wax tamit ba mu dóor la, ku mu doon moom tamit da lay dóor.
Waaw, léegi waxuma loolu, mais sama yaay ne ma loolu jooyal. Waaw, mu ne ma jooyal, kenn bu la kenn waxati sa àdduna ne la Pawlish ba jarul jooy, ku la ko waxati jooyal, jar naa jooy, barke Alxuraan ko. Mais non, li ma ko wax loolu dama wax yow man fi mu nekk nii nag, li ma loolu ma nga xamante ne man maa ko wax, waruñ gars yi waruñ koo fajal seen bopp, fajuñu ko, man maa koy fajal seen bopp si combat bi.
Mais yow la moo tax nga koy jiiñ borom ñaari tur yi te Pawlish di góor?
Pawlish leer na ne yow góor la, yow leer na la góor la.
Ah, man leeruma, mais loolu laa gis ci moom.
Xam nga nan laa war a def? Maa war a ñi yéen ngeen def reportage koñu Pawlish. Xam nga man Ouest Foire fii yëpp fi mu nekk nii, soo wëree yëpp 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 nga ne ngeen dem ne leen ndax may nàmp na la sa diggante ki sa yàlla ak sa diggante xal ngeen jël 20 xale yu jigéen, ngeen ne ndax sa diggante ak mbay, est-ce que mbay yaa yéen a bokk koñ, est-ce que nàmp na la wala nàmp la? Su ragalul yàlla dëgg dëgg dëgg, dina am kenn koo xam ne mbay nàmp na la. Pawlish demal defal def reportage. Pawlish gunge jigéen ak maye jigéen mooy ay maye jigéen mooy liggéeyam. Comme Omar laa gën a yeb. Omar mu Dakar Buzz soxla benn gel, woo Pawlish ne ko gel bi soxla naa ko, mu ne la jël, mu ne la mu ne ñaata nga may fay ma lijjanti la gel bu rafet. Omar ne ko 50 000, mu ne ko mu jox ko benn numéro, ëffal leen. Loolu mooy liggéeyam.
Loolu mooy liggéey Pawlish.
Ay, Pawlish du doxaan de, Pawlish du doxaan. Man loolu moo ma jaaxal. Def naa man cherché, man maa cherché sama bopp, xam ne Pawlish góor jigéen la, ma ko loolu rek la ko mën a fajee.
Lim dul doxaan moo tax nga ne góor
Du Pawlish du doxaan, du sëy, Pawlish du nàmp, du def dara. Pawlish du wax ay góor rek lay waxal. Loolu kay moo tax ma am preuve yu leer.
Yow da ngay waxee jigéen ñi xanaa?
Man moom lu gaay gàtt rek, man awma sax xaritu góor. Waaw, awma xaritu góor man. Waaw, man jigéen rek, man jigéen nàmp tëddi rek laa xam man, nàmp tëddi, nàmp tëdd, nàmp tëdd rek laa xam man. Xaw ma dara. Man entraîné bi sax dañ ma siy forcé. Waaw, dañ même entraîné bi entre du ma nelaw guddi, man du ma nelaw guddi ndax jigéen. Man moom wax dëgg yàlla xal moo tax nag moo naan ma moo tax keroog wax ji ma ko wax nag moo ko metti, moo tax ñooñu jëli ko, journaliste yi jël ko, mu naan bees bees, damay bees rek, damay bees rek. Billaahi beesul, billaahi wallaahi taalaay, pa course laa yor de. Pawlish beesul ak yii, Pawlish beesul, billaahi Pawlish beesul, billaahi beesul. Xoolal su deewee naan ay man c'est que Pawlish dafa nax askan wi quoi, day nax askan wi. Billaahi wallaahi taalaay, gu Pawlish si ta pute si non pute. Billaahi wallaahi taalaay, te dina xam ne naa ko dóoru dóor, xam ne naa ko dóoru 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 dóor ba fi barki alxuraan. Kon Pawlish jaru sax ay affaire sëriñ yi dañ ma koy forcer rek ne ma kii baaxul.
Léegi cumbukaay après dinañ ci ñëw. Li yow Pawlish li mu dul beese, li mu dul def affaire yooyu moo tax nga bëgg combat bi taxaw yéen ñaar?
Ah, gars yi ñoo xool ne xam nga man Gambie dama faa bëri ay fans, comprendre nga? Même Gaston sax tëggoon na combat, mais Weesoogul. Comprendre ñii ñoo gën a gaaw. Ñii dafa affaire combat waa Gambie ñoo gën a soxla combat bi. Waaw. Léegi ñi wax tënk ak man, tënk ak moom, ñu ne nañ dem tëj combat bi foofu Gambie. Waaw. Su loolu weesoo, ñooñu sa waa Gambie, xam nga sama yaay Gambien la. Gambien yi ñoo mere, ñoo ma mere woon si dóor yi ma ko kii yi ma ko Pawlish dóoroon si ko Pawlish. Xam nga dafa maa bett. Xam nga dafa maa bett. Lu waaye gàtt gàtt xel xam ne foofu sama dóor yi dafa maa bett. Damaa sëgg sama téléphone rek mu muy waxtaan ak man, jékki-jékki dóor ma. Baye Fall yi mere ma, waa Gambie yëpp mere ma, ñëpp a ma mere. Léegi nag ñu ne il faut ñu woo nag, il faut nag ñu woo kii, ñu woo promoteur bi pour ñu xam ni ñun suñu kii ki ñu bëgg ñu Pawlish dóoru ko kii da ko bett. Billaay wallaay taalaay. Ba pare defuma dara. Fan yee passé damaa demaat koñ côté foofu noonu ke seen koñ, ma ànd ak sama benn sponsor, sama waajoo xamante dafa doon jëndal ay tissu. Comprendre nga? Pawlish fekk ma foofu di ma saaga, toog ak ay jigéen di ma saaga. Ma wàcc, xam nga dafa réew, day saaga. Bëgguma woon saaga, fekk maa ngi sol sax bolok. Comprendre nga? Xam nga man damay jaamu Yàlla, damay julli. Waaw, moom du julli, du jaamu Yàlla. Man guddi gi damay julli fajar par doog a tëdd. Bilaay.
Waaw. Guddi gi ngay julli fajar soo ko tëdd?
Waaw, gud non, fajar gi su jotee nii damay sangu set ba pare. Chaque jour damay sangu set man. Waaw, man sama waa kër sax xam nañ loolu. Man duñ ma fay, duñ ma fayee ko sax ndox, courant, ndox lañ may fayee ko parce que sangu set. Man suba si damay sangu set, ngoon damay sangu set, guddi gi damay sangu set. Billaay wallaay, chaque jour damay sangu set. Billaahi, billaahi, damay sangu set chaque jour. Wóor na Yàlla.
Soo ko julli après tëdd.
Doo ko julli, waaw. Ma am xale yu jigéen sax dañ maa ragal. Am na ñoo xamante ne ñoo nga xamante ne ñu sëy bu baax nii, dañ maa ragal. Duñ ma ñëw seet si carrément. Billaahi, duñ ma ñëw seet si parce que dañ naan ma damaa ragal néeg. Xale yu jigéen noonu lañ may wax parce que dañ ma ko jëwee. Sénégal yi ñëpp ma ko jëwee, xam ne ñoo bëgg jigéen ñëpp. Mais nag man nag dañ ma ko jëwee. Man tooguma si dëkk bi naan damaa bëgg jigéen, dañ ma koy jëwee. Ah, kon kay man mooy loolu, gaal ci gàllaama, waaw.
Mais pour combat bi nag, comme que jublu nga ci combat bi, da nga war a bàyyi jigéen ñi nekk ci sa cumbukaay yi.
Nii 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 am na ci ko am bii nii, bii nii, bii nii, gis nga li mu ñuulee nii. Lii garab bu ñuul la. Garab bu ñuul la, maanaam féticheur yi ma ko jox. Xam nga lii lan moo ko waral? Lii gis nga soo koy sangoo, soo ko su nee la 7 jours, 7 jours yëpp dangaa war a sangu di sëy.
Ngay jëm ci combat, 7 jours yëpp ngay sangu di sëy.
Billaahi, su ma waxee gars yi dañu teg ni damaa réew quoi, mais bii nii, billaahi wallaahi taala, gis nga 7 jours a ngi nii, numéro téléphone baa ngi, su la neexee jël ko. Benn féticheur kii la tudd.
Sa cumbukaay kon jógewul Sénégal?
Non, kii Ibrahima war a suxi moo ma ko jox. Billaahi wallaahi taala, billaahi, numéro mu ngi nii. Dani ma chaque jour, chaque jour, chaque jour soo ko Alsaan Bay xam na ko. Chaque jour soo ko su nekkee 7 jours la, soo sangoo si suba si, si guddi gi fa sëyal. Waaw, soo kiiwee xoolal si guddi gi sëyal ba mu mat 7 jours, da koy gën a dëgëral. Biteel bii nii, gis nga yëpp ay garab bu ñuul la. Gis nga li muy fure, li muy fure lii pour moom su indee doole, su indee doole day peer, su indee doole day, waaw, même su naanee ay doom day peer. Xam nga moom day doon naan doom, waaw, day naan ay doom. Waaw, bii nii, waaw, bii nii fee la jógee. Sëñ Cissé moo ma ko jox. Sëñ Cissé Casamance la dëkk. Waaw, Casamance la dëkk, wetu Bambali. Waaw, bii nga xamante ne pour nga xamante ne ay noon sa samay noon, samay fan, ay fan su Pawlish yëpp si man la ñuy ñëwaat après, man la ñuy mujjee faral si kii bi. Soow bi ngumbal guux, dëkk bu ñu tudd ngumbal guux. Ngumbal guux.
Ban fan la nekk Sénégal?
Fii ngumbal guux foo xamante ne barke Alxuraan ko dëkk boo xamante ne dafa am dëkk boo xamante ne dañuy bay yàpp.
Bay yàpp.
Billaahi, yàpp yi day sax ñu koy bay. Non, c'est comprendre, c'est que Sénégal dañoo mën a yóbbu nit, juger nit lu bon. Ngumbal guux, gis nga fii nii, fii loolu fii teen la, ndox bi lii soow bi teen la.
Si teen lay jógee.
Si teen lay jógee.
Nekk ci teen foofu soow bee nekk ci teen.
Waaw kay.
Léegi fan lañ la ko?
Ah, soo xoolee teen bi, genre soo ko kiiwee, genre caakiri lay doon. Comprendre ñun dañ koo xent, gis nga, dañoo xent kii bi, caakiri bi, soo bi rek a nekk fi. Waaw, foofu ngumal guux soo bëggee jour combat bi Gambie incha Allah. Waaw, maanaam lii nag moom bii.
Waaw, boobu nag bëgg naa nga wax.
Bii nii, lii nii bëyu jaan la lii, gis nga. Waaw, ak non kii jaan. Am na yoo xamante ne jaan yoo xamante ne baaxul, day béy am béjjën yooyu ñu koy gis bëriwul, ay béjjënam la. Gis nga lii, gis nga affaire bu xonk bi lii, yow miy jigéen sax, gis nga soo ëmboon nii, soo ko xoolee nii da ngay day yàq sa ëmb. Waaw, petaaw yi cat la. Lii xam nga der lan lañ ko defaree nii, gis nga der lu mu setee nii, gis nga ko. Subhanallah, loolu ba xool lii, gis nga dërëm la. Gis nga lii nii, su ma ko tijjee composé ko ak su ndox bi dugal ko, su ma ko naanee, su ma ko nii Pawlish, Pawlish dootu nekk góor, su amul gàllaaj dootu nekk góor. Maanaam palaasu kii, palaasu waay yàllaam bi, yëfu jigéen moo siy sax si guddi gi, si jour bi.
Ah, Pawlish mi am na soxla de. Yow moom mystiquement da ngaa pare.
Dañ maa xamul sax.
Béjjën yi.
Béjjën yi pour mu muslaay la, pour nga xamante ne mooy gàllaajam yu bon yi mooy sànni.
Wax boo yoree béjjën yi.
Man ko Pawlish bara, Pawlish bara, Pawlish bara, Pawlish bara, Pawlish bara ak baabooy. Xam nga baabooy ko yor. Baabooy tamit man dama koy attaqué parce que baabooy moom suñu naan kii moom moo yàq Balla Gaye. Moom bi mu commencé toon bi mu commencé nekk ak Balla Gaye ba tey, Balla Gaye amatul ndam. Yow seetlu woo loolu, seetlu woo loolu. Billaahi, baabooy jigul sax koo xamante ni mbër dëgg dëggantaan la sàkkom la Pawlish. Baabooy ma dëkk ak moom, am ak moom jàmm. Lan moo tax moo fiy jéggi di yóbbu Pawlish géej di ko entraîner? Moom moo yor Pawlish, baabooy, billaahi wallaay taalaay, di ko entraîner, di ko jox ay affaire yu diis. Waaye moo tax man sama lépp si da koy nax. Billaahi billaahi, baabooy day nax Pawlish. Man loolu moo ma gën a naqari. Xoolal ma daan ko, ah, am victoire si baabooy moo ma gënoon. Baabooy kan moo koy joxaat boppam? Baabooy, Balla Gaye mi nga xam ne dafa nekk kii, nekk si kii. Xoolal bi mu yoree Balla Gaye, xoolal li ko mu kii def Bombardier. Te temps yooyu baabooy moo yor Balla Gaye. Pawlish na dem wuti feneen te bàyyi Balla Gaye mi. Baabooy mi, baabooy mun ko yóbbu fenn.
Mais yow kan moo la yor? Kan moo nekk ci cumbukaay bi?
Man Rose, benn koo xamante ne mankaañ la, Rose moom moo yor. Waaw, Rose mankaañ la, moom moo dëkk si kër gi, moom moo dëkk, waaw, moom moo dem fépp. Mankaañ la, mankaañ nga xam duñ julli, duñu woor, duñu xamuñu looyu yooyu. Xam ne yow lii nii su ma ko kii Pawlish si jour bi nga xamante ne su te day xam ne santiratul boppam. Loolu defet, loolu rek dew la defet.
Mais kurus bi nag?
Kurus bi dañoo ne tur Pawlish moom bu mu fi jóge. Waaw, Pawlish su ma neexee, Pawlish lu bon lu nekk fii laa koy fas. Pawlish na yomb, Pawlish na nekk kii, Pawlish na suur, Pawlish na kii, Pawlish xool yu bon yëpp fii laa koy def, yu bon yëpp fii la, si kurus bi la moo ko composé. Pawlish na bu na jeex, Pawlish bu mu am xaalis, bu mu kii, Pawlish na oto bi yàqu. Pawlish soo moytul otom fan yi dana këpp.
Da nga kaa gis?
Dama ko gis de, oto fan yi dina ko këpp ba pare fay. Xam nga bor yi, boru oto jeexagul ba pare bor nag. Oto bi bor la, oto bi bor la, fayagul lépp de. Billaahi, oto bor la. Boole naa ko ak fan yee passé sama benn xarit pour ma koy fay, mais après dafa jékki-jékki xam ni dañuy dootu ko fay. Billaahi wallaay taalaay, barki Yàlla, Pawlish te liggéeyam, xam nga liggéeyam baaxul. Moom day maye ay gel, day ay maye ay jigéen ñu koy fay. Waaw, lu courtier la quoi, moom noonu lay def. Waaw, courtier gel la, moom noonu lay def. Moom noonu lay def quoi. Doo gis xale yu jigéen ñi nañ ko di ko topp, day comme ça. Soo ku am xaalis, sa xarit bu am xaalis nii, soo ko boolee Pawlish, Pawlish da lay may, da koy may gel, kooku fay ko. Loolu mooy liggéeyam.
Waaw.
Lan ngay wax say supporters ak say staff ak waa Sénégal?
Dama bëgg nag ñëpp nañ jàpp si combat bi, surtout Gambie. Na ñëpp, na ma ñëpp jàmm kii, ñoom pa Malick, xam nga pa Malick, maam Jaara professeur moo ñu daan indiwaale foofu Gambie. Ñooñu samay xarit lañ, gis nga, ñooñu samay xarit lañ, samay mbokk lañ, ñoo dañ maa bëgg. Waaw, ak bos di ñuy, xam nga Bos ñaa, Bos ñaa tamit na si jàpp bu baax. Bos ñaa mooy ki nga xam ne doomu ndey boo ñoo nekk États-Unis. Waaw, restaurant bu mag bi. Waaw, ñoo ñëpp xam naa.
Day jàpp ci combat.
Birane Ndour, Birane sama xarit la, mais sama xarit dina si jàpp. Waaw, Birane dina si jàpp, ñoom ñi ngi si Bercy ba quoi. Waaw, xam naa su ñëwee, mais Ketchup nag moom moo yor wàllum salle bi. Xam naa su ñëwee dafa dem Bercy pour xumbal ko, mais su ñëwee maa ngi moom, xam naa di nga ko gis sax. Maa ngi moom dina gën a fësal boppam si affaire.
Fan ngay entraînement yi, ban géej?
Ah, fii BCEAO la laay dem. Après mu yóbbu nag. Non, bu fo dama ko moo tax di nga gis lu garaaw fan yi. Fan yi di nga gis lu garaaw. Koñ boobu laa koy fekk di entraîner, di ko romb te du ma dara. Suba non, di nga gis lu garaaw fan yi. Su ma commencé lundi, incha Allah laa commencé lundi, une semaine Ketchup dani ma une semaine soo ko entraîné rek taxaw, parce que man jour laa woon. Waaw, man jour laa woon. Barke Alxuraanul Karim, billaahi, yéen waa Dakar Buzz, billaahi wallaahi taalaahi, ñaanal leen ma, billaahi, surtout Omar. Omar na ma ñaanal bu baax a baax a baax a baax, na ma ñaanal, barke Alxuraan Karim. Xam man Omar mooy sama kii, mooy sama kët si di kii, moo may, waaw, moo may xelal quoi. Waaw, lu may war a def moo may wax ne mooy defal fii, defal fii. Waaw, ba yenn saa yi si affaire kii télé bi sax, waaw, damay gis su may def émission sax, moo ma naan lii bu ko wax ak yooyu. Waaw, Omar maa ngi koy nuyu, maa ngi koy saluer bu baax a baax, waaw.
Léegi supporters yi ñoom naka la ñu war a waaj?
Waaw, supporters yi man naa defar ay tiset jox leen. Waaw, tiset fonk avec mbay lambar lambar bu baax a baax a baax. Comme maanaam ko tiset yi génn na, dinañ ko defar incha Allah. Ku mel ne Cheikh Thiam moo koy defar, dina leen ko jox. Waaw, dinañ ko séddale yéen ñëpp. Waaw, mbay lambar ku ko waa Gambie. Waaw, Gambie nag sama benn directeur Bosnia jël na ñetti kaar, may na ma ñeenti kaar. Waaw, yu jógee Gambie. Waaw, Bosnia, waaw, Bosnia moom sama xarit la, borom États-Unis, yàlla na jàmmam yàgg. Waaw.
Léegi Mbaye, sa touche nan nga préparé?
Tuus bi yooyu bàyyi naa ko si moom Rose, incha Allah dina ma kii wala Këcëb, incha Allah. Waaw, ñoom ñoo may créé tous quoi. Mais après open press bi, incha Allah, bëgg naa ngeen ñëw yéen Dakar Buzz yëpp. Waaw, incha Allah. Waaw, parce que incha fi mu nekk nii sama sponsor Bosnia dafa dëgër, sponsor bu dëgër la am. Waaw, ak ñoom Mati, xam nga Mati mi doon animé TFM, Mati, xam nga waaw, Mati Carter, waaw mi.
Sofia sa xarit.
Waaw, Sofia tamit sama xarit la. Waaw, moom, waaw, Sofia sax am naa ak moom kii émission semaine bi, incha Allah naa dem foofu. Xam nga may naa la émission boobu, incha Allah. Waaw, yow yaa, yow tamit bokk nga si sponsor yow waa équipe waa Dakar Buzz. Waaw, yow moom xam nga dama laa bëgg quoi. Xam naa moom soo amul jëkkër nii quoi, su ma amee kii, su ma li nga may fay si Gambie bi, yow laa koy jox quoi. Waaw, barke Alxuraan Karim.
Lan ngay tàggatoowee ak nga ñam nga, lan ngay tàggatoowee, xamal ko Pawlish?
Ah, sama mbokk séeréer yi, séeréer Morolan yëpp maa ngi leen di woo. Waaw, yinte Thiès boy fam fama yinte Thiès mi ci lexta jàmma tout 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 a boy fam, ñeen ñëpp woo naa leen foofu ba. Waaw, woo naa leen ñoom ñëpp, nañ ma gunge, nañ ma gunge, nañ ma ñaanal. Waaw, sama yaay da si jàpp. Ah, yinte Thiès, yinte Thiès, yinte Thiès boy fam fama yinte Thiès, yinte Thiès. Pawlish Mbaye faaxa a paaxa bew, Pawlish Mbaye faaxa e faaxa mbow, Pawlish Mbaye faaxa a paaxa fow, Pawlish Mbaye faaxa mi faaxa mbow, Pawlish Mbaye mi faaxa. Lu ma def si jat dama jat mu fay si lamp yi fay. Pawlish Mbaye, Pawlish Mbaye, Pawlish Mbaye mi faaxa a faaxa mi faaxa a faaxa inte Thiès, inte Thiès. Pawlish Mbaye mi faaxa, mi faaxa Pawlish Mbaye e mboro borola woxin Morolan fep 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 Morolan i Morolan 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 tout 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 e guy ga e guy ga e guy ga Morolan Pawlish Mbaye. Jeex na tak. Pawlish Mbaye mi ngi si biteel bi, combat bi mi ngi si biteel bi, mi ngi si biteel bi.
Lii lañ leen indiloon, amil internet Dakar Buzz TV. Gis ngeen rek Mbaye moom ni muy waajalee combat bi diggante moom ak Pawlish, ni lay demee saa su ne. Peut-être dinañ seeti tamit ki nga xam ne mooy Pawlish, xool moom tamit naka lay waajee combat bi. Ñoom ñaar nag doomu sénégalais lañ, mais dañu war a dem bëre ji fële ca Gambie le 26 incha Allah. Merci beaucoup, à la prochaine.